Nag dañuy taxaw ci policier bi nga xamante ni dafa doon sensibiliser askan bi, ñu mujj ñu jot ci ay information que ni dañ ko radier. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Ah, man day mënuguma gëm ni dàq nañu ko, parce que bu ñu ko dàqee, wax dëgg Yàlla, ma tiit ci Sénégal, parce que ki jël décision dàq ko, dinaa ko ni foo ko teg ak li nga def foo ko teg. Policier bi, audio va kii bi, vidéo baa ngi fi, dani: Yéen xale yi, yéen xale yi, duñu chargé wu ci seen kaw, parce que ñii jaruñu ko. Moo xam ñii politique ci nguur gi wala opposition, ñii jaruñu ko. Mu ni leen, yéen ñi may seetaan ñëpp, da ngeen dégluwaat audio bi. Police bi dafa wax ni: yéen xale yi, Ousmane Sonko mi ngeen di défendre tey, bu falu woon, ñi mu nar a def ay ministre, seeni ay doom nekkuñu fi, kon politiciens yi jaruñu ko. Waaye mais policier bi nga xam ni dafa war a tirer ay lacrymogène, jàkkaarloog ay rakkam, ñëw ni leen: bu leen ma sànni xeer, bu ma leen dóor lacrymogène, waaye déglu leen ma, kii ngeen di xeexal jaru ko, parce que bu faloo wala ay ministre ñu mën a fal, seeni ay doom nekkuñu fi. Kon dox leen yëfi ci wàllu diplomatie, comme ñun comme yéen, ba koy falu mën a falu tam bañ a tegu ci wàllu fitna. Mais loolu police bu ko deful, ma defee ni ma foog ni police rôle mooy maintien de la paix, ma defee ni police rôle mooy sécurisation. Te loolu ku ma weddi, demal nga xoolaat vidéo bi. Daf ni leen: ki ngeen di xeexal nii, bu falu woon, ñi muy def ay ministre, seeni ay doom nekkuñu fi, kon ñii jaruñu ko. Policier boo waree taal lacrymogène, ñi mu jàkkaarloo nga sànni ay xeer, ñu dem ba loolu amul. Xalifa sànni xeer amul, taal lacrymogène amul, mu wax leen ni kii ñi ngeen di xeexal jaruñu ko, ñun ñoo seq Sénégal, ñoo bokk Sénégal. Mais xalifa, loolu bu ñaawee, lan moo rafet?
Jaaxal ñëpp la.
Xam nga, dañuy xam nga yu mel ni moo daloon, moo amoon ci jamonoy capitaine Touré, di créer ay dossiers yu sensible yu ñu kenn du ko tudd. Yii mooy tax ay nit di révolté wu, comme li arrivé Ousmane Sonko te ba mu nekk opposant radical. Yii mooy arrivé tey moom, bu ñu ko génnee police comme façon bii nii, mu nekkaat kenn ku radical. C'est-à-dire Sénégal, boo amee takkatel ndomba tànk, sa doole dafa am fu muy yem. Sa doole mi ngi yem ci fi droit wu keneen commencé. Sa doole, sa kantan mi ngi yem ci fi sañ-sañu keneen commencé. Bàyyi leen di sacrifier ay nit, bàyyi leen di génne nit ñi, di leen dimi ci seen ay fonction. Te bi ñuy nekk choix pour nekk policier, yow nekkoo woon ministre, nekkoo woon chef, nekkoo woon pratiquement, da nga choisir pour nekk benn politicien, nekk benn ingénieur, nekk benn leen dugg ci wàllu politique, am benn nomination. Jamono jooju policier mu ngi jàng moom itam, opté pour nekk policier ou pour nekk gendarme. Mais policier bi lan la wax? Lan lu ay lu ñuy diaboliser, lu ñu ngandal, lu ñu yóbbu fu mu yëggul? Xale yi, bu leen sànni xeer, ki ngeen di xeexal bu falu woon tey, ñi muy def ay ministre, seen ay doom nekkuñu fi. Mais loolu du dëgg?
Dëgg bu wér la.
Mais loolu dëgg la. Mais kon lan moo ci problème bi? Lu ñu ciy filmer, lu ñu ciy tas, lu ñu ciy médiatiser, lan la wax lu graaw? Policier bi, il a parfaitement raison. Li mu wax dëgg la. Yéen politiciens yi nekk di xeex, opposition comme pouvoir, seeni doom nekkuñu di xeex, seeni doom manifesté wuñu, seeni doom ñu ngi jàng, seen doom yi ñu ngi am visa di dem. Dëkk bi ngeen bëgg a taal tey, doomu jàmbur yi ngeen yaakaar pour ñu xeexle leen. Dëkk bi ngeen bëgg a taal tey, ay doomu jàmbur ngeen bëgg ñu nekk ci combat bi. Ay doomu jàmbur la ñuy suul, ngeen dem di jaxal seen ay bàyyi, seen ay ndey ci ay nag ay junni. Duñ leen ko wax. Police bi, il a parfaitement raison. Politicien, opposition comme pouvoir, ay doomu jàmbur la ñuy utiliser. Ñoom seen doom a ngi France, États-Unis, Canada, seen i doom a ngi dawal oto, seen i doom a ngi avantage wu ci avantage yu réewu Sénégal. Ñun ñi suñu bàyyi amul barke, ñun ñi amul barke, ñun ñi suñu njàng bëndul, ñun ñi nekk ci réew mi amuñu liggéey, ñun ñuy souffrir, ñun ñuy tawate duñu faju. Mais ñun la ñuy utiliser ci mbedd mi, ñun la ñuy commenter loo ci net yi, ñun la ñuy saagaloo, ñun la ñuy torturer, ñun la ñuy sonal, fattuñu. Et benn policier di conscientiser ay ndaw yu mu bëggoon xeexal. Ah voilà, dañu fàtte suñu rakk Fodé Ndiaye, policier bi ñu reyoon ci pré-électoral 2021, foncé foncé ba egg foo xam mënatul échappé, ay ndaw seq ko, rey ko. Ñu am ay ndaw ñu ci jàpp, tëj leen, xamuñu ba xam ñoom lañu wala du ñoom. Léegi policier boobu day ñëw dugg ci ndaw ñu xeex ak ñoom, ñu rayante, am ñu ci dee, wala day ñëw ci ndaw ñi waxtaan ak ñoom? Tey damay waa laaj waa nguur gi, policier bi li mu def ak xeexoon ak ndaw ñi, ban moo ci ëpp sécurité? Bu fekkee sécurisation dong la ñuy wax, Ak bañ coow.
Bañ coow.
Li policier bi def laa ni ak ñëw xeex ak ndaw yi, ban moo ci ëpp sécurité? Nañ ma ko wax. Gis nga, caaxaan baaxul. Li policier bi wax, man maa ko waxaat, man maa ko répété waat. Maa ni opposition comme pouvoir, xale yi xeex, ki ñuy xeexal bu faloo ka mu nar a def ministre, seeni ay doom nekkuñu ci manifestation yi. Waxaat naa li policier bi waxoon. Loolu dafa ñàng, loolu dafa garaaw. Yow nga foog ni ministre yii, député yii nii, DG yii, politiciens yii di recruter ay nervi, daañu recruter seen doomi bopp? Wax leen ma ban ministre mooy recruter doomi boppam, ban ministre mooy jël doomam def ko nervi, ban ministre mooy jël doomam mu assurer sécurité am. Ministre boo ci gis mu ngi tabaxal gàlleem doomam, mettre ko dans de très bonnes conditions. Suñu xaalis yi ñu ciy noos, di ci exagérer ni mu leen neexee, di dawal ay oto yu jar ay dizaines de millions. Waaw, ba kenn tudd policier bi. Policier bi de, ku ko tudd ñun nga fi fekk, parce que li mu wax daañu continuer di ko wax chaque jour. Ñi ngeen di xeexal, seeni doom yi xeexuñu. Voilà.
Maanaam ci loolu, ci foofu tamit duñ fa jógee, dañuy taxaw foofu parce que gis nañ oto Ousmane Sonko bi, oto bi pare-brise kanam bi xaw ba léegi nag nit ñi amuñu benn certitude que ni dañ ci dóor bal wala lacrymogène moom moo ci dal. Mu mel ni menace tamit am na foofu.
Noo xam nga, sànnante xeer moom, lacrymogène ak xeer yépp benn du ci objectif rey. Émotion aussi baaxul. Bu dee xeer ci kaw oto Ousmane Sonko, xel mën na koo nangu parce que situation moo ko laaj. Bu dee lacrymogène ci oto Ousmane Sonko, xel mën na koo nangu parce que situation moo ko laaj. Affaire du émotionnel. Mais nag war nañoo nangu aussi doole Ousmane Sonko, parce que bi ñu tojee verre otoom, ñu ni nañ leen ko jënd oto bu jar 150 millions, à l'espace de 4 minutes dajale nañu 8 millions. Gain pomme de terre du new. Doole ci politique, ku nekk ak ni ko Yàlla di maye dooleem, ku nekk ak ni ko Yàlla di yëkkatee, ku nekk ak ni ko Yàlla di dugale ci xolu nit yi. Kantaan ak côté émotionnel bi da lay tax a ragal. Donc Ousmane Sonko, verre otoom bu toj grawul, mënu koo tax reculer ci wàllu politique. Toj nañu verre otoom, day xuus dem. Lu mu wàññi après, moo xam lacrymogène, moo xam xeer, yooyu yëpp ça rime avec la politique quoi, surtout bu amee ay manifestations quoi.